Ngoog li ci yéene kaay yegg si nañ ci fas yéene dalal Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Sant, alhamdulilah.
Walf Quotidien lam ñu xëyee.
Dafa tey dellu si waat ci dépôt protestation ba lettre boo xam ne bëgg Marius Sagna doon na ko def jëmale ko fële ca ministre de l'Intérieur. Lam si jublu rek mooy xamal leen ne fan yii di ñëw, maanaam li ko dalee ëllëg, dañoo fas yéene amal ay manifester daanaka ci biir réew mi yëpp ngir sàkku ñu bàyyi ñi nga xam ay détenus politique la ñu, rawatina kii di Ousmane Sonko mi jàpp ne moom mooy chef de l'opposition. Yéen kaay yi, Guy Marius Sagna, li ko xaw a yéeme mooy lu ci tolloo 300 alkaati ñoom la ñu mobiliser ngir rek mën koo saytu. Yéen kaay gi moo xëy fësal lu ni mel. Leen tamit loo xam yéen kaay gi mën na ko xëy na ko fësal te mooy avocat état bi nga xam dañoo génn fas yéene yóbbaat ci yoon kii di Ousmane Sonko. La ñuy sàkk mooy ñu teg ko ay dàmpaay, ndax dañu gis ne li jot a li nguur gi jot a yàq ci manifeste yi fi amoon dafa dégg dayoo, te jot na Ousmane Sonko fay loolu. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësal, Abdoulaye.
Tribune lam ñu dikkee.
Waaye yéen kaay gii di La Tribune dafa xëyee dellusiwaat ci Macky Sall mi nga xam ne jamono ji ma ngay teg gët am amu ala àll kii di Ousmane Sonko, ndax ay avocat nee nañu mbir mi daanaka duñu ko bàyyi mu jàll, donte la sax jël nañ ko daal di koy tëj kaso, waaye dañu bëgg daal ñu teg ko ay daan yoo xam ne nii lépp daal loo xam ne ay yàqu-yàqu la mu am ci biir réew mi, moom si jëm boppam mu daal di koy fay. Yéen kaay gi moo xëy fësal lu ni mel. Leen tamit loo xam yéen kaay gi xëy na ko fësal te mooy cadre yi nekk ci Gëm Sa Bopp yëkkati ni seen cadre di xam ne ni duñu nangu benn yoon ñuy téye seen candidat ci ay parrainage. Noonu la ko yéen kaay gi de La Tribune xëy fësal.
Yéen kaay bi di Critique lam ñu dégtal.
Abdoulaye, yéen kaay gi di Critique dafa xëyee dellu soir ci président Macky Sall miñ ne ba fii dafa tëwe kon fësal turu candidat bi nga xam mooy fas yéene teewal coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection 2024 yi ñu dëgmal. Yéen kaay gi ne donte le kenn ku ne taxaw na, waaye président Macky Sall fu mu toll nii ab choix à haut risque la am jamono ji. Noonu la ko yéen kaay gi di Critique xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay bi di Le Mandat.
Waaw, bu dee yéen kaay gi di Le Mandat dafa jàmm Abdoulaye Daouda Diallo boobu mooy kat moom la ñu tànn, ndax donte la ñu ngi doon tudd Amadou Ba, waaye Abdoulaye Daouda Diallo gis na ne njabootu présidentielle bi moom la ñu gën a jox bopp, te boole mboolem aussi borom alal yi nga xam ne nekk ci biir APR, moom Abdoulaye Daouda la ñuy jox bopp. Gaa yi jàpp na bu ñu deful ndànk, moom mi di Abdoulaye Daouda Diallo dana féete kaw kii di Amadou Ba, Mahammed Boun Abdallah Dionne ba ci Amadou Mame Diop. Yéen kaay loolu xëy fësal. Leneen tamit loo xam yéen kaay xëy na ko fësal, Abdoulaye, te mooy sabotage gi am ci réseau d'assainissement bi fële ci diwaanu Touba. Yéen kaay gi xëy samp laaj: ana kan moo bëgg a saboter magal gi? Noonu la ko yéen kaay gi di La Mandat xëy fësale.
Yéen kaay bi di Source A.
Yéen kaay gi di Source A xëy dellusiwaat ci lu jëm ci ñi nga xam ne ay dissident lañu mu soxal parti politique yi lée. Yéen kaay gi nag article 57 bu ko état da ko lijjanti woon bu yàgg. Nee nañ képp koo xam yaa ngi nekk ci ab parti politique de xëccoo ngir ñu jiital la, bu ñu la jiitalul doo am benn possibilité kon ngir taxawal ab maanaam ab liste parallèle, ama kon nga yore alal daal di jënd kon beneen parti politique. Noonu la ko yéen kaay gi di Source A xëy fësal, Abdoulaye.
Ma ngoog, fës na Sud Quotidien.
Waaye yéen kaay gi di Sud Quotidien xëy dellu soit ci crise bi nga xam ne meeku nañ ci biir coalition présidentielle ba coalition présidentielle. Yéen kaay ne gannaaw APR am na si nag ay alliés yoo xam jamono ji ñu ngi wane seen bopp. Noonu la ko yéen kaay gi di Sud Quotidien xëy fësal.
L'Info lam ñu
Yéen kaay gi di L'Info xëy dellu soit ci assise des médias, di penc bi nga xam door nañ ko ni ki démb fu la ci maison de la presse bi ñu duppee ndam si yàlla si Babacar Touré. Presse bi ñoo fa joxante dig daje, fas yéene waxtaan mboolem jafe-jafe yi nga xam ne presse bi ñu ngi koy dund jamono ji. 3 weer nag la war a toll. Noonu la ko yéen kaay gi di L'Info xëy fësal.
Yéen kaay bi di L'As.
Yéen kaay gi di L'As tamit ci loolu la xëy dellu si waat. Assise nationale des médias door nañ ko ni ki démb fu la ca maison de la presse bi ñu duppee Babacar Touré. Ñoom taskatu xibaar nag war a dajale ci diirub 3 weer, fas yéene càmbar mboolem jafe-jafe yi nga xam ne ni média bi mu ngi koy dund, jéem a xool saafara si mën a indi. Noonu la ko yéen kaay gi di L'As xëy fësal.
Yéen kaay bi di 24 heures.
Yéen kaay gi di 24 heures moom ci loolu la xëy dellu si
Ma ngoog, Seydina Omar Ba, L'Observateur.
L'Observateur, Abdoulaye, dafa xëyee dellusiwaat ci ñaari alkat yi nga xam ne dañ leen teg loxo. Ñoom nag ñu ngi bokk ci GIGN, dañ leen jàppee ci faux billet toll si 2 milliards. Démb nag da leen juge bi doon déglu, waaye kenn ku nekk si ñoom jeexawul preuve buy wane ne ñoom lañ leen takkee, lañ leen tubal seen loxo da ci set. Mu nekk nag mbir moo xam ne nii moom la L'Observateur xëyee tey, Abdoulaye.
Yéen kaay bi geneen ci xëtam, L'Évidence.
L'Évidence dafa xëyee dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne Air Sénégal mu ngi koy dund jamono ji. Yéen kaay gi ne neexul ba neexul, donte la sax bañ ko taxaw léegi yàggul, waaye Air Sénégal International dafa am ay jafe-jafe kon ngir tegu ci kaw yoon wi. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Évidence xëy fësal, Abdoulaye.
Le Soleil lam ñu dégtal.
Caalaan la ñu xamleel tey. Caalaan ba dëkk la boo xam ne nekk ci île du Saloum, nekk fële ci diwaanu Fatick, di dëkk boo xam ne dëkk boo xaw a yéeme la ci wàllu xar gu foog yeneen yu ni mel. Caalaan nag ku ko bëgg a xam, yëral yéen kaay gii di La Soleil.
Yéen kaay bi di Stade lam ñu dégtal.
Sénégal Rwanda, match retour bi dañ ko war a jouer fii ci Sénégal, waaye waa Rwanda dañoo lànk ne match bi dañ ko jouer fii. Loolu nag doon lu métti loolu waa fédération sénégalaise bu football, ba tax ñu yóbbu mbir yi ci kalaame ko ci kanamu CAF, ndax dañu gis ne Rwanda dañu amoon problème match, problème terrain, moo taxoon ñu recevoir seen match fii ci terrain Maître Abdoulaye Wade. Kon tey ji bu ñu demee ba seen terrain pare, ñu bëgg ñoom ñu bëgg leen fekk waat, loolu duñ ko nangu. Tax daal coow li jamono ji tar na loolu ci diggante ñaari fédération yi, waaye CAF la ñuy déglu ñu atte. Noonu la ko yéen kaay jiit Stade xëy fësal, Abdoulaye.
Suñu lamb lam ñu dégtal.
Balla Gaye 2 ne gaynde la goo xam ne netu mateetul.
Yéen kaay gi loolu la xëy fesal, nee na ci 10 at am na si ñeenti victoire, am si ñeenti défaite. Yéen kaay gi moo xëy fesal lu ni mel, nee na Bombardier moo ko déjati ci tronam drone, maanaam ci raay bi. Eumeu Sène aussi ñëw daanaka exilé ko. Boy Niang ñëw daal di koy maanaam daal koy daan. Mu doon loo xam yéen kaay gi xëy fesal leen itamit, loo xam yéen kaay gi xëy na ko fesal te mooy combat gi nga xam ne ni moom la ñëpp di xaar, mu war a dox ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Yéen kaay gi ne combat boobule boo mooy daañu ko randal ba nekk janvier ci atum 2024, ndax gars yi ñu ngi ci waxtaan yu sore sore. Noonu la ko yéen kaay gi suñu lamb xëy fesal, Abdoulaye.
Ngoog Seydina Omar Ba fës na lool ci xëtu yéenekaay yi.